Salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Alhamdulillahi fatihi abwaaba rahma liman taraqaha wa muwadi'a minhaji sahadatin li qulubin wa faqaha qaabilil amti min alsinatin bi amdihi antaqaha sakiril baslil yaddi man huwa lasi nawalaha lil xayri yujaasi ila siati baabihi wa karamihi wa ilmi. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa ashaabihi tayyibina ta'irin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Baxda tahiyatin wa siyaaratin wa tahniatin li wajhi llahi taala, usallimukum bi tahiyati lislam wa aqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk jullit yi, dellu si nañ waat di leen nuyu ci sunu émission bu bees bu ñu fas yéene def ak yéen. Émission boobu ñu ngi ko tudde Diine ak Jikko. Fa tabarakallahu, ñuy ñaan ci baaxu Yàlla niñ koy tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim. Yal na ñu Yàlla may kàttan, Yàlla may ñu wér ba sunu yéene ak sunuy nisar yépp ñu mën koo mottali. Yàlla mën na ko ci baaxam, yal na ko Yàlla doxale noonu. Di nuyu nag bu baax sunuy kilifay diine, di ci jiital Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko. Di nuyu usratu Malika yi yëpp, ñoom tamit yal na Yàlla dëgëral leen. Di nuyu sunu sang bu baax ba ca Tuuba, Seydi Muhammadu Fadilu Mbàkke, fa tabarakallahu, Mortada Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla jàppale ko ci biir ak ci biti. Di nuyu mbooleem kilifa diine yëpp, fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal leen ci sunu kanam, ñu yàgg jiite, ñu yàgg topp seen ginnaaw, kenn bañ a manqué. I barakatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu mel ni nag fa tabarakallahu, tey sunu waxtaanu tey ñi ngi koy def ci nit ki nan lay waaje, rafetal waaj gi muy waaj di jëm ci ki mata jëm, muy kan? Borom bi subhanahu wa ta'ala. Sunu yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam ne addiinu nasi'a. Qulna liman ya rasulullah? Wa ne anasi'atu lillah wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina aama. Sallallahu alayhi wa sallam nii ne, nee na diine du dara lu dul laayante biir. Ñu ne ko laayante biir googu buñ koy def ngir kan? Mu ne lillaahi, ngir Yàlla. Sooy laaye biir sa diggante ak sa mbokkum jullit, bu ko def ngir parparloo, bu ko def ngir loo bëgg ci moom, bu ko def ngir daraja, bu ko def ngir gis leen ma, nang ko def rek ngir Yàlla. Def gi nga koy def ngir Yàlla, Yàlla dina la jàppale ci biir, Yàlla moo lay jàppale ci biti. Te Yàlla ku mu jàppale nga am ndam ci biir, am ndam ci biti. Ñu ne ko nag laaye biir ngir Yàlla mooy lan? Mu ne al imaanu bihi wa taatuhu bil qalbi wal badan. Laaye biir ngir Yàlla mooy da ngay gëm Yàlla. Soo gëmee Yàlla nga koy topp ci sa xol, wëlbatiku tamit cër yi suuxatu ci topp gi ngay topp sunu borom subhanahu wa ta'ala. Mu ne soo ko dee def yaa ngi laaye biir, waaye yow gëmoo sunu borom subhanahu wa ta'ala, xol bi tamit wérul, toppoo tamit sunu borom boobu subhanahu wa ta'ala, nee na sa laaye biir du mën a jariñ tey, du mën a jariñ bu ëllëgee. Mu ne kon nag laaye biir ngir Yàlla nan nga koy defe mu nekk ngir Yàlla? Mooy da ngay gëm Yàlla. Soo gëmee Yàlla ba pare wëlbatiku di laaye biir doom aadama yi, te kenn du tax ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala. Mu ne wali kitaabihi, ngay laaye biir nit ñi tamit ngir téeréem bi.
Téere bim ñu wàcceel sunu borom subhanahu wa ta'ala, te téere gënu koo màgg ci kaw suuf, muy lan? Muy alquranul karim. Ñu ne ko nag nan la ñuy laaye biir ngir téeréem bi? Mu ne al imaanu bihi wa tasdiquhu fi ma jaa bi. Nee na da ngay gëm Yàlla, wëlbatiku dëggal la nga xam ne ñi nga xamante ni gi jox na leen téere bi, li ñu indi tamit nga dëggal ko, di ko topp, te kenn du tax ku dul borom bi. Ndax laa nu fariquhu bayna ahadin min rusuli, Yàlla moo ñuy wax ci alquran: samay yonent, bu leen jàpp kii di bàyyi kii, bu leen teqale, boo leen di jàpp-jàpp leen ñépp rek, te kenn du tax ku dul ki ñu bind di sunu boroom subhanahu wa ta'ala. Rafetal jàpp gi nga xamante ni gi yaa ngi leen di jàpp, te kenn du tax ku dul ki ñu bind di sunu boroom subhanahu wa ta'ala. Mu ne boo ko dee def rek, yaa ngay def la nga xamante ni gi moo la war sa diggante ak borom bi subhanahu wa ta'ala. Mu ne wali rasulihi, soo koy def tamit laaye biir, nanga ko def ngir yonente mi, mooy lan? A tasdiqu bihi fi ma jaa ba bi, mais ngay dëggal leen li ñu indi tamit, nga dëggal ko, te kenn du tax ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala. Mu ne wali ay imatil muslimin, ak mboolem jullit yi. Mu ne al wafa lahum bi ahdihim, nga matal kóllëre gi dox sa diggante ak ña nga xamante ni gi ñooy jullit yépp. Mu ne nag almuraadu ulamaa u diin, ñi mu ci namm mooy boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy yéwéne, te yéwéne ga ñuy yéwéne dara du ko lal lu dul diine lislaam. Yéwéne googu ñuy yéwéne te dara du ko lal lu dul diine lislaam, nga bàyyi ca xel, rafetal bàyyi xel gang say bàyyi xel, te kenn du tax ku dul borom bi. Mu ne wa man nasihatuhum ma qaalu bil aqi, la nga xam ne ña ngi la koy wax di la ko yéwéne te dara lalu ko lu dul dëgg. Wa izaanu sanni bihim, ngay rafet njortu ci ñoom tey topp loolu ñu lay digal. Nee na soo ko dee def, sallallahu alayhi wa sallama, mu ne jullit nii lay laaye biir jëme ci mbokkum jullitam, te kenn du tax ku dul ki ñu bind di sunu boroom subhanahu wa ta'ala. Ñu ne nag booy laaye biir nit ki, ka ngay laaye biir mooy kan? Mu ne ki nga xam ne dafa war a waajal boppam. La mu war a waajale boppam mooy lan? Fexe ba nga xamante ni gi xolam la muy suuxatu lu baax lay doon, la muy taataan lu baax lay doon, la muy bàyyi xel lu baax lay doon. Ñu ne xol nag bu ñu fekkee bëgg nañ xol boobu suuxatu te Yàlla tax, waykat ba wax na ko, nee na ayaatul xuluubi, ñu ne ko lan? Mu ne al imaanu bihi wa taatuhu bil qalbi wal badan. Nee na bu ñuy wax xol, la koy dundal ci biir ak ci biti mooy gëm sunu borom subhanahu wa ta'ala. Mais doo yem ci gëm sunu borom subhanahu wa ta'ala, mais danga koy topp ci sa xol, di ko topp tamit ci sa yaram, te kenn du tax ku dul ki ñu bind di sunu borom subhanahu wa ta'ala. Luqmaan ba muy dénk doomam ja, loolu la wëlbati ko woon dénk ko. Dafa ne ko: yaa bunayya laa yastatiu al amal ila bil yaqin, wala yamalu al mar'u ila bi qadri yaqinihi, wala yaxsuru al aamilu hatta yaxsuru yaqinuhu. Mu ne ko: ee sama doom, yow mënoo attan benn jëf ci kaw suuf te wóolu woo ci ki mata wóolu, koo koy kan? Sunu borom subhanahu wa ta'ala. Ndax nit bala ngay jëf, ka ngay jëf jëme ci moom, boo ko wóoluwul doo mën a attan jëf-jëf joojo ba la nga ca bëgg nga am ko ci biir ak ci biti. Kon la lay may la nga bëgg ci biir ak biti du dara lu dul wóolu kooko loola nga xamante ni gi yaa ngi koy jëf, ca ka nga koy jëf jëme ko ci moom, nga wóolu kooku, te kenn du kenn ku dul ki ñu bind di sunu borom subhanahu wa ta'ala. Ndax wooy wóolu ci kaw suuf, ka mu wóolu kooku moom mooy kan? Sunu borom subhanahu wa ta'ala. Kon nag bul wóolu doomu aadama, wóolul ki mata wóolu, muy kan? Sunu borom subhanahu wa ta'ala. Soo wóoloo sunu borom subhanahu wa ta'ala, Yàlla lay jàppale, Yàlla moom moo lay def ci xolu doomu aadama yi. Ñu ne xol nag bu dundee, la koy dundal mooy wóolu sunu borom subhanahu wa ta'ala. Luqmaan ne doomam nag: mënoo jëf benn jëf, attanoo jëf benn jëf te wóolu woo ci ki mata wóolu, koo koy kan? Sunu borom subhanahu wa ta'ala. Kon rafetal wóolu gi ngay wóolu sunu borom subhanahu wa ta'ala. Mu ne doom aadama bi tamit du jëf benn jëf lu dul ci kem kóoluteem ca lay jëfe jëf jooja muy jëf. Ci.
Ci digganteem ak boroomam subhanahu wa ta'ala. Mu ne doomu aadama bi tamit jëfam du wàññeeku lu dul kóoluteem dafa wàññeeku ci sunu diggante ak sunu boroom. Yonent bi daan na ñaan naan: allahumma ij'alni imanan sadiqan yu baaliquni hatta ya'lamuni annahu ni lan yusbiqni ila ma sadaqa lah. Mu ne Yàlla, Yàlla nga ñu defal gëm Yàlla goo xamante ni gi dafay nekk ci sunu xol bi, nekk ci sunu yaram bi, nekk ci sunu cër yi. Wëlbatiku tamit Yàlla nga ñu defal kóolute goo xam ne lépp lu ñu dal ci kaw suuf duñ ko jiiñ kenn, bàyyi la fi yow sunu boroom subhanahu wa ta'ala. Moo tax mu daan wax naan: allahumma ij'alna imanan kaamilan yubaasiru qalbi atta yaqinani atta ya'lama annahu lan yusibani ila ma kataba la. Ba wóolu giñ lay wóolu, gëm Yàlla gi ñuy defal na jonjoo ak sunu cër yi, sunu yàpp wi, sunu deret, sunu lépp, sunu cër yi, lépp day jaxasoo ak lan gëm la yow borom bi subhanahu wa ta'ala. Waaye gëm googu nag bu amee ba pare, Yàlla nga ñu defal kóolute goo xamante ni gi lépp lu ñu dal ci kaw suuf duñ ko mën a delloo kenn ku dul yow mi ñu bind di sunu borom subhanahu wa ta'ala. Sellal delloo gi nga xamante ni gi dañ la koy delloo. Moo tax Luqmaan fa la ko waxee: fa kaana al yaqiinu afdalul ilm. Mu ne ko xanaa xamoo ne wóolu Yàlla moo gën xam Yàlla. Mu ne li annahu addaha ila al amal, wa ma kaana addaha ila al amal addaha ila al ubudiya, wa ma kaana addaha ila al ubudiya kaana addaha al iyaamu bil aqi rububiya. Mu ne ko xanaa xamoo ni wóolu Yàlla moo gën fuuf. Ñu ne ko lan? Mu ne xam ki mata xam muy sunu borom subhanahu wa ta'ala. Ndax ki nga bëgg a xam soo ko wóoluwul doo ko mën a xam. Ci kóolute gi nga koy wóolu ci ngay xame kooka. Te ki mata xam nag mooy kan? Ki ñu bind di sunu borom subhanahu wa ta'ala. Sellal xam nga nit ki bu xamee boromam rek xam boppam, te boo xamee sa bopp rek di nga def lu lay jubale ak ki mata jubool muy kan? Sunu borom subhanahu wa ta'ala. Sellal xam nga ngay xam borom bi subhanahu wa ta'ala dina dem ba sa nekkin, sa jëfin, sa bàyyi xel, sa doxin, sa lépp Yàlla lay doon. Loola nag la koy maye mooy la waykat ba wëlbatiku woon wax sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne fa yanbaqi lil mumini an yastaxila bi taxsini saa'irihi bil ahmali salih wa batinihu bil ixlaasi fa innahu maala nasri allahu minhu. Mu ne nag dafay jaadu ki wóolu Yàlla, dafay jaadu ki gëm Yàlla mu fexe ba biteem rafet. Soxlaam yépp na koy def fexe ba biteem rafet. Alaaji Abdou Aziz Sy da daan wax naan ku ñu biralul yalu la, mooy ku ñu waxul ci kaw wax la ci suuf. Góorgóorlul bu ñuy wax ci kaw muy lu baax, bu ñuy wax ci suuf muy lu baax. Boroom duréy du ne innama al maru addisu baxdahu fa kun addisan asanan liman waha. Salaamaaleykum, boo ne ginnaaw nga bëgg nga bañ dinañu wax ci yow. Kon fexeel ba baaxal say cër ngir bu ëllëgee fu ñu waxe mu safe ci diggante ak borom bi subhanahu wa ta'ala. Sellal safe googu muy safe ci diggante ak borom bi subhanahu wa ta'ala. Ñu ne ki bëgg am loolu nag mooy kiy bàyyi xel, ki mata bàyyi xel muy kan? Sunu borom subhanahu wa ta'ala. Rafetal bàyyi xel ngi nga koy bàyyi xel te xam ne nag fa tubarakallahu ku bëgg am lu rafet la la koy may mooy loolu. Mu ne kon nag na ngay soxlawoo, na ngay bàyyi xel fexe ba sa biti rafet. Ñu ne biti lan moo koy rafetal? Mu ne jëf ju baax. Jëf ju baax nag du mën a am te xol wérul. Xol bu suuxatuwul ci baax, cër ya du nangu bay suuxatu ci lu borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm. Waaye bu fekkente ne gi xol nangu na, la muy taataan muy lu baax, la muy xelmati muy lu baax, la muy bàyyi xel muy lu baax, cër ya day nangu ba lépp loo xamante ni gi mu ngi koy jëfe lépp day rafet. Mu ne nag kon nag na ngay góorgóorlu yow aji gëm Yàlla ngi, ngay fexe ba say yitte, sa bàyyi xel, li ngay soxla woo yépp ci kaw suuf mu nekk lan? Fexe ba sa biti rafet, te biti dara du ko rafetal lu dul jëf ju baax. Mu ne kon nag boo ci góorgóorloo nga fexewaat tamit ba sa biir rafet. Ñu ne biir lan moo koy rafetal? Mën a sellal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na addunya kulluha sulumatun ila mawdi il ilmi, wal ilmu kulluha abaun ila mawdi il amal.
Wal amal kulluha abaun ila mawdi il ixlaasi. Mu ne àdduna yépp ak lëndëmte la. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñépp jaaxle, saaba yépp jaaxle ci sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko nag waaw, li nga wax moom de yéem nañu, nga ne àdduna yépp ak lëndëmte ne. Mu ne aleen axakay, ba mu des barabu xam-xam. Mu ne waaye barabu xam-xam yépp, ndax xam-xam mooy làmp bi nga xamante ni gii mooy leeral aji gëm Yàlla ji. Làmp boobay leeral nag aji gëm Yàlla ji. Am na benn boroom xam-xam buy wax naan lil xalbi sittatun mawaatina. Mu ne xol bu ci nekk rek am na juróom benn yoo xam ne dafa ñëw dëkke ak xol ba. Ñu ne ko juróom benn yooyu dëkke ak xol bi lan la? Mu ne salaasatun saafilatun, waaye nag wa misluha aaliya. Mu ne ñett a ngi nii day suufeel xol, te xol bu suufe du jëf mukk lu Yàlla sunu borom. Kooko day ànd ak ki nga xam ne boo ànd ak moom fa mu lay jëme musiba lay doon. La góor ga ca Tuubaa ne laa taamunoo makaida seytaani qabla al firaaqi ruuhi lil abdaani fa innahu yaati waqtal mamata saxsan li kay yaxrimuhu ataaha. Bul wóolu mukk seytaane. Seytaane moo lay bàyyi ba nga tëdd ne làcc mënatoo dara, nga xam ne fii nga tëdd dootoo fi jóg. La nga ànde woon démb ak moom ak la nga amoon ca Yàlla da koy jël, ndax yow yaa ko wóolu. Wóolu googu nga ko wóolu, nee na foofa nag fa tubaarakallaahu da lay mën. Waaye bu fekkente ne gi ma nga lay moom seytaane, nga ànd ak ki mata àndal muy sunu borom, boo tëddee ne laat du la mënal dara, ndax Yàlla nee na man maa lay wallu yow sama jaam. Ba nga àndee ak man, rafetal ànd ga ngay ànd ak man. Maam borom Tuubaa nee na ku ko wóolu daf lay bàyyi ba nga tëdd na laaj la nga amoon ci gëm Yàlla yépp mu wëlbati ko jël ko. Kon nag kii jarul te wóolu ci kaw suuf fa tabaarakallaahu. Mu ne nag sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna yépp ak lëndëm te la ba mu des barabu xam-xam. Mu ne waaye barabu xam-xam yépp tamit pënd la ba mu des barabu jëfe. Waaye barabu jëfe yépp tamit pënd la ba mu des barabu sax sellal. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne war ngaa góorgóorlu nag ba sa biir rafet. Biir lu koy rafetal mu ne sellal. Usayfatu Ibnu Yamani fëgg na buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maal ixlaas ya Rasulullah, lan mooy sellal ci kaw suuf? Mu ne ko man de xaw ma ko man yonent bi, xaaral ma laaj ko Jibril. Yonent bi day jàngale, ah kay xam na ko waaye day jàngale rek fa tubarakallah. Mu laaj ko Jibril, Jibril tamit ne ko xaw ma ko, xaaral ma laaj ko Yàlla. Bi mu ko laajee Yàlla, Yàlla ne ko huwa sirrun min sirri aw daat u qalba man ahbabtu min ibadi. Secret la ci sama secret yi, maay xool jaam ba def la tax ma juboo ak moom, ma wëlbatiku sama secret bi dénk ko ko, te kenn du tax ku dul man borom bi subhanahu wa ta'ala. Ñu ne nag xol fa tubarakallahu li koy dundal mooy wàllu googu. Mu ne nag ñetta ngi nii day suufeel xol, waaye ñetta ngi nii day yëkkati xol. Ñu ne ko yii suufeel xol bi ci jiitu ban la? Mu ne adduniya tasa yanana la, mooy àdduna bi nga xamante ni gi moom ngay taar taarloo. Te bëri na ci sunu jamono ji ñoo xam ne ñoom defe nañ ñu duñu jóge ci kaw suuf, lu leen neex rek fa tubarakallahu, wëlbati ko defe ne àdduna rek mooy sax, te àdduna bis bu jot mu wan la boppam. La borom duray du ne man lam yaisu addahru lam yanfu alwaisu ma raa bihi yawman aw xadda. Ki nga xam ne du xëy suba bay waaru ci digganteem ak boroomam, du gontu ngoon bay waaru ci digganteem ak boroomam. Kooku bu boroom xam-xam xëyoon suba wala mu gontu ngoon di waaraate, waaraate ga du ko jariñ, ndax bis bu jot ku ci nekk ci ñun rek fa nga dëkk am na ñoo dëkkaloon. Ana maam ya, ana ña meññoon maam ya, ana maamaati maam ya, ana baay ya, ñépp Yàlla coppati na leen yóbbu. Te la leen yóbbu kat du ñàkk ay pexe. Ñun ñi fi dex tamit du rëy ay pexe. App bu jotee rek nga wëlbatiku dem wuy ji kamata wuy ji muy kan sunu borom subhanahu wa ta'ala. Mu ne nag ki nga xam ne yitteem yépp mi ngi ko def ci kaw suuf di taar taarloo àdduna bi, la sunu maam Seydi El Hadji Malick Sy waxoon, fa yaa way afaanin kaana yasaddu faaniyan tamasak bi baaxin laysa anka yaxiibu. Mu ne woonaa dof, ñu ne ko kan? Mu ne kiy dëgër loo lii di jeex. Ñu ne ko liy jeex lan la? Mu ne àdduna bii di jeex te bàyyi lay des, muy lan? Muy kër ak dëgg ga. Wala laaxiratu xayrun laka mina luula. Alquran mi ngi ñuy jàngal ne këru dëgg ga moo gën kër gi.
Kër gi ku ko jox sa bopp rek, bisa ngi ci bis rek dalay njuuj. Sunu maam Seydil Hadji Malick Sy ne olof na jëkkelu neex mujjelu naqari, waaye jëkkelu naqari mujjelu neex moo ko gën. Waaye fa tubarakallahu mujjelu naqari yal nañu ci Yàlla musal bi barakatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu maam foofa la waxee xabaaya tux fii wa tubdi maasinan nusuun lima tuxtil abibu sulubu. Nee na àdduna boo ko toppee daf lay nëbbu ay bon bonam, feeñal ay taar taaram, nga defe ne yow yaa ca nekk. Foo làmb rek la yonti Yàlla Daawuda waxoon, masalu duniya masalul ayya yaliinu massu a wa yaxtulu sumua. Nee na misaalu àdduna mi ngi mel ni misaalu jaan. Jaan fa tubarakallahu boo ko laalee day nooy ci say loxo, waaye la lay rey ca jaan nga du dara lu dul dangar ga. Adduna nag boo ko toppee da lay nooyal rek, di la jay rek, nga defe ne rek yow yaa ci nekk, mu lay day rek. Sunu maam ne nag nusoo on rek day rocci rek li ma toxti la. Loo am kattan, loo am taar, loo am alal, bisa ngi ci bisi àdduna day rocci lépp rek. Lu mu wëlbatiku woon jox la. Nit ki fu mu soloo ba génn ñu ne wallaay moo mën a solo, la muy lekk lépp nekk lu neex fa tubarakallah. Adduna na ko demal rek ndeysaan, ñu dem ba ci yàgg rek ndeysaan, bët ya dootul gis bu baax, bu soree yëre bu rafet dootu ko xam, bu solee yëre bu tilim dootu ko xam, bu soree yëre bu xotteeku dootu ko xam, bañ yaa ngay mbàmp. Adduna ne ko demal rek ndeysaan. Yàpp buñ ko toggul ba mu ñor xom nooy nepp ndeysaan du ko mën a lekk bay wanaasu fa tubarakallah. Dégg-dégg gi boo dul yuuxu ci nopp yi Yàlla ma ngi koy jël, dégg-dégg ga doonul ni demee. Loxo yi buy nangu day lox, tànk yi tamit fa tubarakallah. Wëlbatiku ba buy doxi ji ay soxlaam nga daje ak moom, yow mën ngaa dem doxi ci say soxla dellu si, fekk moom fa muy dem du fa egg. Sunu maam ne nu soo on rek day rocc de, day rocc rek moom àdduna ku ko jox sa bopp. Nu soo on rek li ma toxtil abibu sulubu. Yow mi bëgg àdduna defe ne àdduna mooy sax nga jël ko jox ko sa bopp, sunu maam ne day rocc rek. Lu mu la jox rek bisa ngi ci bisi rek, moom àdduna da koy rocc rek. Mu ne nag ñett yi suufeel xool bi ci jiitu mooy lan? Yow miy taar taarloo àdduna. Mu ne ñaareel ba mu ne wa nafsu tuaddisuhu, bakkan bi nga xamante ni gi toujours moo lay jiital. Loo bëgg dugg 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 dugg, booy toog di yeddi deddi sa bopp rek, bakkan moo lay jiital. Jiital gim lay jiital la waykat ba ne ara laka nafsan an tastai an tu issaha fa laysa tanaalul issa ata yesula. Ah, yaa ngi fawe sa bakkan rek ngir am succès. Mu ne succès dëgg bala nga kaay am nga fexe ba toroxal bakkan bi. Mu ne bëri na loo xamante ne gii wa jallul maasi awwa nafsi xilaafu la si tawaawu in kunta salubba. Mu ne bëri na ci nit ki li muy tooñi sunu borom subhanahu wa taala mooy bànneexu bakkanam. Mu ne kon nag wuuteel ak sa bakkan su fekkente ni gii am nga xel, xel mi sell te rafet. Mu ne ñaareel bi nga xam ne nag day suufeel xol, juróom benn yi nga xam ne dafa dikke ak nit ki te ñaar yi di suufeel xol, ñaar yooyu di suufeel xol moom mooy lan? Mu ne bakkan bi lay waxtaane rek. Foo tollu rek moom la mu lay xirtal rek sa musiba lay doon, te yow fu mu la ca wommat rek nga dem fekk ji ko. Mu ne xol bii day suufe waaye xol bii du jëm ci kaw. Ñu ne ko ñetteel ba mu ne wal addu wu yu waswisu la, noon bi nga xam ne day jax-jaxal xal bi rek. Moom xol bi moom du la taataandoo mukk lu baax rek, da lay jay rek. Pouvoir yi la Yàlla jox yëpp nga teg paxta rek ci seen kaw rek di ko jëfandikoo rek, te xamoo ne doone doole ki ko yor. Wa anna al quwwati lillahi jamian, kattan sañ-sañ mën-mën ki ko yor mooy Yàlla. Te bisa ngi ci bisi rek daf la koo abal, li mu la abal gaawal. Amaan maalu wal ahluuna ilal wadda laa budda yawman an turaduhul wadda. Ñun ñëpp ay dénkaane lañ, ku dénkaane Yàlla nañuy bàyyi xel ne Yàlla moomu bu soxlaa dénkaaneem da koy jël, te moom nam ko neexe, nam ko soobe ak fam ko soobe, te buy ñëw tamit du tàggu kenn, te la mu def tamit jaam lay waru garam. Soo gëmee sa borom subhanahu wa ta'ala da ngay xam ne sañ-sañ bi kenn sañu ma koo teg ku dul ki ma bind di sunu borom subhanahu wa ta'ala. Mu ne nag boo ci dee waaj rafel waaj ngi ngi ciy waaj, mu ne ñetta ngi nii nañ ko moytandiku, ndax dafa ñëw dëkk ci biir xol bi, muy lan? Adduna, taar-taarloo àdduna. Ñaareel bi bakkan bi lay waxtaane, ñetteel bi noon bi nga xam ne day yàq sa xol. Ñu ne ko nag ñett yi yëkkati doomu aadama ci biir xol, bu dëkk biir xolam ba tey yëkkati doomu aadama, ñett yooyu yan la? Mu ne al ilmu tasayana bihi, Mu ne xam-xam bi nga xamante ni gii yatabayyana la, xam-xam bi nga xamante ni gii moo lay leeral, di la won yoon wi rek nga sóobu ci yoonu siraatal mustaqim. Wa anna asihi siratun mustaqimun fattabi'uhu. Yàlla ne yoon waa ngi nii benn la de, soobu leen ci rafetal soobu gi. Mu ne ñu fa tubaarakallaahu, mu ne fa tubaarakallaahu bi ci topp, mu ne bàyyil xel. Ñu ne ko ñaareel ba, mu ne wal aqlu yarsuduhu. Mu ne xel mi nga xam ne daf lay jubal toujours, foo tollu rek yaa ngi jëfe sa xel, foo dem rek ñu naw la, wekk la, bàyyi xel ci yow. La koy waral mooy lan? Xel mi lay jubal ci doomu aadama yi, borom xel yi ngay jëflante ak ñoom fa tubaarakallaahu, jëflante koy rafet. Mu ne nag ñetteel ba, wal ilaahu yaxbuduhu, di wéetal jaamu gi ñuy jaamu sunu borom. Mu ne ñett yi day yëkkati xol, mooy lan? Xam-xam bi lay leeral, teg la ci yoon wi, ak xel mi nga xam ne daf lay jubal, ak jaamu gi ngay wéetal di ko jaamu sunu borom. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen, def ko ci bépp mbooloo mi jullit i barakatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.